Mais yëg nga ne tamit ginnaaw Médina, ginnaaw feneen ak feneen, am na tamit keneen ku ñàkkati bakkanam.
Waaw, naa loolu, waaye gis nga ko, mooy gis nga ko, dañuy fooyee réew mi rek, lii mënoon naa ñàkk.
Ah, ci bu ngeen woote wuloon appel à législative.
Déedéet, déedéet, lu Ah bien sûr, gis nga woote gi li ko waral lay tax woote am wutoon am. Yaa ngi dégg, ñun am nañ 29 milliards yoo xam ne xamuñ fu mu jaar. Ba tey ñun wóor nañu ne xamuñ fu mu jaar, gisuñu xaalis ba, gisuñu procès ya. Loolu kenn du ko weddi, kenn du ko dindi itam, kenn du ko weddi. Yaa ngi dégg, ñu di ko foyee, di ko foyee ba ay nit di ci dee. Ñàkk sa 29 milliards, ñàkk say bakkan. Ana lu gën a garaaw la loolu ci état de droit dana am. Yàggul day France gii yàggul de. Ay mag yoo fa nekk ñu ne dañ leen di yàgg yokkal à la 63 ans, ngeen continuer liggéey. Ñu ne ñun mënuñoo liggéey, dañuy retraité, ñu dem di ko manifester. Te ñun sa réew kon kenn waxu fa sàcc wàllum xaalis. François Fillon xam nga ko. Ba muy présenté wu ci socialiste yi pour nekk seen candidat, ba lenn lu ko si toppee mooy dafa jëloon soxnaam ak doomam dugal leen ci benn fonction di leen fay te liggéeyuñu. Problème bii la Média France topp ko ba mu am problème ak justice. Loolu moo tey mu dem après présidentielle.
Loo bëgg a junj foofu?
Li ma bëgg a jublu mooy ñun fii suñu réew mii nit dafiy jël alal, ñu wóor na ne moo ko jël, du am benn sis du.
Waaw, xam nga loolu ci kii bi ngay wax, mais ñàkk bakkan. Bakkan foor na de.
Waaw, ñàkk bakkan fa mu sosoo mooy ci alal la sosoo. Loolu mooy tax yonent bi ne
Te lii fii xawma lii raam ca ñag ba la jëm de.
waaw, liy raam ci ñag ba la jëm. C'est-à-dire ñi borom ñag bi te wala ñi war a aar ñag bi ñu wutoon a xool, ñoom ñoo wutoon a raam bay tàbb ci ñag bi ñoom.
Yéen borom ñag bi ngeen de, yéen tamit mënees ngeen ko aar de.
Déedéet, ñun déedéet, ñun dañoo bokk ci ñi moom ñag bi, waaye ki ñu aarloo ñag bi du ñun. Xam ku ñu aarloo ñag bi?
Waaw.
État bi. État bi lañ aarloo ñag bi. État lañ ne aaral nit ñi, aaral alal ji, aaral réew mi. Kan mooy état? État bi mooy jëm état kan moo ko incarné?
État yow tamit ci ngeen bokk de, yéen ci ngeen bokk de.
Déedéet, c'est-à-dire état dafa am ko lu ko incarné ak ñu koy incarné.
Est-ce que nit mën naa xeex état tamit?
Ah, xam nga nit du xeex ak état, waaye nit mën naa xeex ak jëf ju nit di jëf di ko tuddee jëfi état.
Waaw.
Gis nga état bii nga gis, état ci na ngeen ko xamee. Bu fekkoon ne état képp mooy problème bi, Sonko ci boppam bu amoon problème ak état tey jii mu fanaani prison, man maa la ko wax. État lu ko të amut, waaye état bu ñuy foyee, c'est-à-dire dañ ko mën nañ ko défier. État bu ñuy foyee, Macky Sall moo jël ay responsabilité ñëpp, parce que moom mooy foyee état bi. Fee am bu ñu toogee naan waaw état bi dafa lii, dafa laa mënut a jàpp kii, mënut a tëj kii, mënut a téye kii. Déedéet, état ku ko xam doxewul noonu. Xam ban état moo am problème? État bi ñuy foyee. Su boobaa doo tudd état, xam leneen lay tudd. Xaw ma ne nu ngeen koy tudd, waaye leneen lay tudd.
Parce que man lii daf ñu commencé dépasser. 14 morts la ñu waxoon ca mars 2021, ñett même bu fekkente ne du ci biir, mais ñi bii moom ca manifestation ba.
Ah,
Mais mun nañ jàpp ne 17 ñàkk gum nañ seen bakkan ci nii nii ci neen neen.
xam nga 14 morts faatu woon na ci dossier Adji Sarr, dossier boo xam ne ba tey siis bi amagul benn témoin bu favorable ci côté Adji Sarr, wala benn loo xam tey këyit la buy firndeel wala bu fekk kuy firndeel.
Man damay laajte ndax yéen a ngi mesurer ampleur bi yéen ñëpp, muy état comme muy opposition.
Maa ngi ñëw. Déedéet, c'est-à-dire gis nga doomu aadama yépp a ci yem.
Man je parle d'une manière générale. Waaw.
Suñ loi yi nga xam ne loi yi ñu xalaat képp la ñu koy wax yaa laïcité képp dafa prévoir loolu.
Waaw.
Nit kenn ku ñuy gëtan di la jaare ci lu dul yoon bu ko nangu ku mu mën a doon. C'est-à-dire mooy buñ la bëggee teg lu dul yoon bañal, te loolu mooy yoon. C'est-à-dire kon yoon bu dikkee ne moom day jël lu dul yoon mu bëgg jee teg nit, kon desaa yoon wàcc na yoon. Yoon nag bu wàccee ci yoon dañuy fex delloo ko ci yoon, mooy li nga gis ñuy def rek.
Ba tey jii nii ñi ñàkk seen bakkan ñëpp ay ndaw lañu. Finalement tey da ngeen di wax askan wi, askan wi muy opposition comme pouvoir. Ma delluwaat ci finalement askan boobu noonu, est-ce que jiital ngeen ko?
Waaw, ndaw yi ñàkk seen bakkan, ndaw gis nga ndaw yi ñàkk seen bakkan dañoo am responsabilité boo xam ne mag ñi duñ ko am.
Est-ce que du ku ci nekk say yëfi say waaw. Waaw.
Xam nga lu tax? Su mooy mag bu amee kër, am soxna, am ay soxna, ami doom, ami oto, nekk ci fonction di liggéey, kooku problème bi ndaw lii door a jàng ba noppi am moom du ko am. Problème bi ndaw lii door a jàng mooy day xalaat ne war naa am kër, war naa am soxna, war naa am oto, war naa am doom, war naa dund ci dund bi gën ci àdduna am. Su gisee ne système bi li feeg mi ngi avancé, li mu bëgg du ko mën a am, la muy njëkk def mooy ni fi système bi jógee. Système bi nag li ñu ko bëgg a jëlee mooy démocratiquement dañ ko bëgg a jëlee, mais ñi ñu ko seqal ñoo ko fasul yéene. Ah oui, ñoo ko fasul yéene, moo waral coow di nga gis.
Loolu nga gis.
Ah oui, noonu la demee. Moo waral nga gis tey jii nga ñu jékki-jékki jël nit rek fekk la sa kër jàpp tëj. Xoolal Clédor Sène, xoolal Assane Diouf, xoolal et cetera, boo doon lim fi, xoolal Dame Mbodj, ñoom ñëpp booy leen fi ngay fanaan, kenn ku ne dañ laa fekk sa kër rek jàpp. Assane Diouf def nañ bay dajji këram ngir jàpp, danañ bay dajji këram ci koo xam ne sax boo ko woowoon téléphone képp ne ko ñëwal ma ñëw. Ndax Sénégal àgguguñ moom fu ñu yabee système judiciaire ba nga koy ba nga leen di woo ñu ne du ñëw, bariwul lu muy am. Saa soo ko déggee nga dégg nit ku ko xamal ne benn politicien la boo xam ne jàpp naa ne lañ koy waajal lañ ko bëggal bokkut ak maanaam bokkut ak la taxoon ñu samp yoon. Waaw, parce que boo gisee Sonko jëkk nañ ko mën a du ma dem wuy ji lu dul ne sama maraanum kër daal dañ ko dindi. Te lu waa ne nit ki bu ko woo li fekk député la, bu am problème ak yow, te fekk bu dee ab député la amoo droit woo ko.
Justice ba fa bàyyi ne kii ab député la, te xam ne kii loi moo ko protégé, loi moo ko jox ma la même kiirlaay, mu bàyyi loi teg na le, jël bëgg-bëgg boppam moom nit ki. Soo waa bu justice ne bu Sonko ne woon du ma wuyu justice, waxul ne du ma wuyu justice de, du ma wuyu nit ki fayee justice la jub la wax, waaye jubluwut a wax du ma wuyu justice.
Ah déet, mais loolu nag moom foofu moom kenn mënu leen fa comprendre lan mooy du ma wuy nit ki.
Ah oui, parce que gis nga nit ki.
Parce que kooku noonu mooy la personne morale.
Mooy la personne morale. La personne morale, xam nga nu mu war a def.
Nan la war a
Lay tax ñu respecté ko, jàpp ne kii nii maanaam moo incarné système judiciaire bi, day na ca loolee. Gis nga kii, kenn amul droit ab justice ak loo jàng-jàng-jàng, loo am am xam-xam ak loo am daraja daraja, amoo droit nit jógee fële def lu dul noonu nga di ko xool ba mu neex la. Yaa ngi dégg? Doo xool ci loi yi, doo xool ci texte yi, def dara nga ne ko àtte naa la, tëj naa la nangam. Kenn sañu looy àttee da nga koy teg ci yoon.
Ñun xam nga Xam nga li daanaka dundoon nañ ko. 2011 dundoon nañ ko fi, dundati ko fi.
Loolu da nga xam ne ñi dañuy fonto.
Waaw, léegi ñun lan moo ñuy garantir ne yéen tamit Waaw, bu ngeen toogoon di ngeen fi def lu wuteeg ñii liñ fi def.
Duñ ko dund. Waaw, leen de am na, mooy nit su waxee, c'est-à-dire lu mel ni Ousmane Sonko, man dama ko faral di wax. Man gis nga Adji Sarr mi ñuy wax nii. Certificat médical bu dikkoon wér ni moo ko def. Ndeye Khady Ndiaye ni moo ko def. Ñoom témoin yëpp ne moo ko def, ba ma xam ne sax man moo ko def. Lu tax ma am ak moom problème man?
Ah déet wa.
Ah oui.
Lu tax?
Bu boobaa gis nga boobu jëloon sama 1000 francs De maa ngi ñëw, xaaral ma leeral li ma wax, xaaral ma leeral li ma bëgg wax.
Loolu nag far nag dugg na.
C'est-à-dire mooy su jëloon sama 1000 francs, man xam nga dénkuma ko jigéen, dénkuma ko ndaw, dénk ko, xam nga lu ma ko dénk? Xaalis laa koy dénk. Xaalis laa koy dénk. Gis nga bu jëloon sama 1000 francs lekk ko, lu mu jub jub jub, lu mu jub jub jub, bañ xool di jëw di Adji Sarr, ñu ko Adji Sarr moo dàq julli, moo dàq war, su ma laajee réew ma bañ. Barke Seexul Xadim, su ma xamee moo fi dàq julli, moo fi dàq war, waaye xaalis ku mu jekku ma dem, du ma ko joxum réew. Parce que ñun jullee, koor ak joxe asaka ak aj Màkka, nanga ma kanam, kenn ko dañ laa sant nga di ko defal sa bopp. Xam nga lan lañ santaane ñu teel ñu ko? Mooy ñun suñu alal. Alal jooju nag da ciy dund 15 at. Lancé leen defi na leen ku ma mas a gis ku ma lekk sa 25 francs waxal. Man ba mu ko waxee, ma toog fi ma toog di ko seetaan, di ko wax ci dara, dama ne sama rakk bi ma nendal kii nii waxul dëgg, danañ ko jàpp léegi, del xool. Yaa ngi dégg? Ba ma demee ba ñu ne ndaw si, ma ne ko kaay, kii de bu fekkoon ne gars yi xamal nañ ko xaalis ne gën a si bañ ko jàpp yàgg na. Kon léegi kon ñoom benn politicien lañ bëgg a empêcher jaar bëgg koo jaar ci ay viol, waaye lii duñ ci am ndam, te ba tey amaguñ ci ndam.
Sëñ bi, far nga de.
Ah non, faruma da man ma fare dëgg laa faral. Far moom garaaw, mais xam par parloo waaw, man damaa far, mais par parloo mën na nekk.
Far nga ci analyse
Par parloo dañuy bañ de.
Far nga de.
Waaw, par parloo nañuy bañ.
Yow
Par parloo ci dudul dëgg la ñuy bañ. Mais d'accord, man damaa far.
Far nga kay.
Man ah bien sûr, waaye li may far moom mais ci dëgg, mais ci dëgg laay far.
Waaw, mais analyse bi bul far nag.
Man su may far ci dëgg rek laay far. Man du ma far ci lu dul dëgg. Man gis nga Sonko, man du ma ko topp, du ma ko jaamu.
Ndax boo faree kat, waaw, boo faree kat loolu foofu la ñu dem.
Xaaral, Sonko du ma ko topp, du ma ko jaamu, Du ma ko tagg, du ma ko aj, du ma ko yëgal. Xam nga lu xew? Dafa wooteeg dëgg, ma ànd ci dëgg képp, te dëgg gi dama cee fekk man. Dëgg gi dama cee fekk.
Xam nga far gi lu tax ma ciy teg sama loxo mooy far gi kat, nit bu faree day dem ba ki mu àndal bu deful sax lu dul yoon danaa ko gongo.
Dégg nga li ma la wax, dégg nga li ma la wax, dégg nga ma ne la ñun suñu réew mii, xanaa xamul Sénégal ay wuñ njaalow. Sénégal kenn constitution bi dafa daga naan njaaloo, xamu leen loolu yéen. Moo jox ay jigéen ñu jaay seen bopp. Kon ñoom bu ñu dikkee di font lu ñu tudd ay njaalo, dañuy caaxaan. Xam nga lu suñ loi bi tere ku lekk xaalis ab jàmbur, loi bi dafa tere loolu, n'est-ce pas? Loi bi dane tere wuñ njaalow, daganal nañ ko, day leen njaalow. Yaa ngi dégg? Ku am këyit rek mën ngaa njaalow ci, waaye nee na kenn mënut a lekk xaalis ab jàmbur, ku ko lekk di nga def kaso. Dégg nga? Kii moom set wecc cib xaalis, ñu xam ne set wecc cib xaalis.
Kon daal njaaloo.
Yaa ngi dégg? Maa ngi ñëw, mu wóor ko ne mu wóor leen ne itam même bu ko defoon amuñ droit topp ko ndax dañ ko daganal. Ba pare it ñu gis loi yi ñuy teg ne maanaam lii tax viol am yëpp yi ci ne rek maanaam daal di koy setal wecc te doxuñu bàyyi mu jàll. Comme dañuy politique. Politique nag ki koy def, soo bëggee am jàmm da ngay politique ni moom.
Yéen daal da ngeen di jàpp ni lii lépp politique la.
Politique képp la kay, dañuy politique ni ñoom.
Ah kon yéen tamit da ngeen di politique.
Ah oui, dañuy politique. Politique mooy lan?
Moo tax réew mi nar a yàqu nii.
Déedéet, réew mi yàqu.
Ngeen fàtte yéen ñaar.
C'est-à-dire mooy réew mi ki ko xam nga ñun dañoo bokkul ay responsabilité. Ñun ak ñoom bokkuñu ay responsabilité de.
Ah.
C'est-à-dire yow tey booy laaj kan nga dénk Damay laaj.
Yéen kat da ngeen di laaj bëgg a mel ni ñoom.
Waaw, dañoo déedéet, meluñ ni ñoom de. Xam nga nu mu demee.
Waaw.
Ñoom dañoo yor suñu yëf yu ñu leen dénk, bëgg ñu defaral ñu ko. Ci biir defar gi ñu leen santoon, ñu jaar ci bëgg a sos ak yàq. Ñun leen ba tawat yàq gi du mën a ne. Bala ngaa xam ne ñun ak ñoom wuute nañ, tey jii 2024 ñëwul. Ba Yàlla dogal Sonko ne fi yii dootoo ko fi gis wala nga di ko fi dégg.
Ah, nañ dundee yaakaar.
Ah Dundee leen yàqin, bu leen dundee yaakaar, dundee leen yàqin.
waaye am na ñu ko fi.
Ña ngeen fi doon ñaar, ña ngeen fi doon wax. Ña ngeen
Ñun dañ fee dundee woon yàqin, mais mujjewul fenn, ñun ñu dem bay jooy.
Ku ngeen dundee woon yàqin?
Ah, yëpp ñu fi jaar Ah, yow mii bokkoon nga ci taxawoon ne droit ne Macky Ablaye Wade bu mu def ñetteelu mandat.
xanaa du Macky Sall mii ngeen di wax. Macky Sall déedéet. Xam nga man Ablaye Wade ak Macky Sall dama cee mës a gëm kenn.
Ah déet waay.
Ah oui, mosuma cee gëm kenn parce que xam naa ne ñoom ci système la ñuy dox.
Système bi moo leen imposé ñuy doxee ni ñuy doxee.
Mais yéen kat système bi léegi bokk ngeen ci.
Système ban Par exemple.
Bi ngeen doon xeex. Ah, yéen système bi ña ngeen waxoon ne yéen discours boobu sax léegi da ngeen koo bàyyi nag, sëñ bi.
Waaw. Léegi nag foofu noonu
Discours boobu moom da ngeen a bàyyi léegi, bugg leen sax ñun ñu wax ci système bi. Ku wax système bi ngeen xuloo ak moom.
Léegi ma lay bëgg a ñaan benn minute képp.
May naa la minute kay, waxal.
Même benn 4 minutes sax laay wax.
Ah déet waay, sëñ bi.
Waaw, même benn Yaa ngi dégg.
Waaw, may naa la. May naa la, waxal.
Gis nga système bi ci misaal, ab organisme la.
Waaw.
Gis nga Macky Sall mii ngay gis nii, ñu jàpp ne moom mooy incarné système actuellement. Ñun mënoon nañoo dem ba jëlum réew imposé ko système bi ñu fiy teg. Loo gis muy dox système la, système bu baax ak bu bon dafa am. Bii nag dafa baaxul. Gis nga système ba ñuy sensé bu dikkee, koo gis fi mu bokkoon système bi mën na caa bokkaat ba.
Ah déet nag.
Xaar, maa ngi ñëw.
Ah déet nag.
Damay déglu.
Ah déet nag, naroon naa laa may 4 minutes.
Déglu ma.
Waaye sëñ bi, li nga wax
dama lay leer, dama lay jox misaal mu leer.
Ah, lan la?
C'est très bien. Yonte bi daa woote ci Makkatal Mukarrama.
Waaw.
Ne gaa yi bu leen naan sàngara, Omar di naan sàngara. Gaa yëpp di ko naan. Ba bis ñu gis Omar ci wetam.
Sëñ bi, yaa fi dugal diine de.
Diine, man diine lu ma ci mës a deñ. Ñëpp a ngi koy sonne di ko wax naan na ko baax.
Sëñ bi, yaa ngi dugal diine ji de.
Xaaral maa Waaw, baax na, nit ñaa ngi koy wax di ko sonne, waaye du ma ko mës a baax.
Ah, aca kon.
Xam nga du ma ko mës a baax. Ba jàng ko jot dama ko jàng, ba xam ko ci dama ko xam, te gis naa yonent bi da koo libéralisé. Nee na jànge leen ko, ñaar laa leen fi bàyyi moom, muy alxuraan ak sunna. Neen loolu rek laa fi bàyyi. Yaa ngi dégg ne bu ngeen ci téye di ngeen ma fekk fa ma ne. Comprendre kon loolu nekkul lu mu bënkëri sa lu mu tëj ne fii la yem wala bu ci kenn nang ba nang joxu ci kenn benn dogalub lenn.
D'accord.
Ay xawaa ngi la ñu organiser ko teg ko mu leer nañ.
Aca.
Bi mu ñëwee moom di woote te Makkatal Mukarrama, moo ko Omar daa jaar ne, Omar jaar ne, xëy nañ gis na gis Omar ci wetam. Xanaa kon yonent bi dafa bàyyi lam doon woote. Kon bawu ko jëmmi nit ki du jëmmi nit ki da ngay xool ca lam nekkoon da caa jógee wala yow yaa jógee ci la nga nekkoon. Sonko moom moo jógee ci opposition bi mu nekkoon, dem fekk Macky Sall ci état bi ñuy gouverner, mu nekk benn directeur général comme ni Abdoulaye Wade daan def, mu nekk benn ministre comme ni Abdoulaye Wade daan def, wala ñu àndoon ak Macky Sall ñoo ñëw fekk Sonko. Loolu mooy laaj bi.
Changement amul kon.
Loolu mooy laaj bi.
Kon changement
Déedéet, Sonko mosuloo dégg mu doon ab directeur général, mosoo dégg mu doon benn ministre ci Abdoulaye Wade, mu ci Macky Sall. Te ci Abdoulaye Wade daa ko gis.
Mais Sonko bu bëggee toog nag, déet nag sëñ bi nag, loolu moom.
C'est-à-dire gis nga Sonko Par exemple.
dina jafe trop ñu dégg ko. Sonko toog ñëw ànd ak koo xam te ne ni mu ngi woon ci Macky nangam nangam.
Gis nga, déedéet, xamul tax ñuy ànd. Loolu di tax mën a nekk bu ñu àndee dañ dul ànd ca la kooka àndee woon ak Macky Sall. Xam nga ci lu ñuy ànd ak ñun. Ah kay, gis nga Ah déedéet, nit ko nit bari na nit ku nekk caay-caay sax te caay-caay gënalu ko, dañ ko imposé.
jikkoog borom ba ca pax de. Ah déet nag sëñ bi.
Gis nga système boo gis da nga sa gis ñu ciy dund ñoo xam ne système bi bëgguñu ko. Bari na ñuy dund ci système bu ñu bëgg.
Sëñ bi, yow am na ñu fi nekk ñoo xam mën nañoo doxal comme ñooñu niñ ko mënee defal ak àndal ak ñooñu.
Parce que Mary Teuw Niane.
Ndax loolu nga ñu Waaw.
Mary Teuw Niane ci boppam. Ku ñu tàgg la ci doxalinu état, ku ñu ci tàgg la. Léegi nekk gi mu nekkoon ci état daa tax nga ne daa bon.
Ah, ñun koy Mimi Touré lañ lay Mimi Touré lañ lay wax.
Déedéet ah, ku ñu tàggatu doxalin Déedéet, man waxuma wax
Gis nañ ne léegi moom yéen ak Mimi moom.
Man Mimi xaw ma ko.
Ah, loolu leer na de.
Yaa ngi dégg, c'est-à-dire Bëgguma laa wax ne la ñëpp ñu nekk ci Macky Sall ëllëg mën nañoo ànd ak ñun, ndax am na ci ñoo xam ne sax.
Yéen kat loolu ngeen ñu gëmloo woon.
Non, am na ñu ànd ci ñun ñoo xam ne ñun suñu biir.
Kon xëy na da ngeen di ci ni ngeen ñu ko doon expliqué.
Maa ngi ñëw. Am na ñu ne Am na ñu nekk suñu biir ñoo xam ne ngëm-ngëm yi ñu am amaana bokkut ak yi Sonko am. Xam nga waxtaan wax dëgg ca la.
Waaw, dëgg la.
Ah, Macky Sall am nañu ànd ak moom ñoo xam ne ngëm-ngëm bi Macky Sall am bokkut ak ñoom bi ñoo am. Ma da taw ñaan naa ne Macky Sall laaj na ko amu li tax amoo kër fii Dakar, mu ne ko li nga may fay mënu ma ci am kër. Thierno Alassane Sall taxaw na ne man dañ maa signaloo ay kii, mën na leen lii du intérêt Sénégal. Xam nga nit ñi wallaahi lancé am na ñoo xam ne ba jant bi fenk day ñuy des di yor di am ay valeur. Am na ñoo xam dañ leen a considéré comme ñu amul ay valeur, fekk am nañ ko. Am na ñoo xam dañ leen a considéré comme ñoo xam ne amuñ ay valeur te fekk am nañ ay valeur. Loolu nag nit ki pour nga xàmmee ko lenn rek lay mën a nekk, mooy nga am benn organisation bu baax li alxuraan naan: yaa ayyuhal lazina aamanu duxulu fi salmi kaafa wala tattabi'u xutuwaati seytaan innahu lakum aduwwun mubiin. Jàmm ngi ni dugg leen ci yéen ñëpp. Su boobaa nag bu jàmm amee te kenn nangu cee dugg, da ngay xam ne ku ci dugg yaa bëgg lu jàmm rek. C'est-à-dire mooy bu ñu amee système bu baax, ñu woote ne ñëw leen ñu dugg ci système bu baax ba ñu bokk defar Sénégal, ku ñëw dañoo xam ne yaa bëggul système bu baax. Loolu mooy
Dëgg la.